Yoo xam ne sama papa bàyyi lu ma message, may préparé takk sama bagage dem aéroport wala jël avion wala ñibbisi ba egg si Sénégal. Man ubbi sama téléphone, sama papa bàyyi lu ma message. Ma xëy fajar tay ne ko: "Waa Mama Seck Touba Couture, lu tax woowoo ma?" Mu ne ma: "Parce que dama la mere." Ma ne ko: "Waaye yow papa, war nga maa mere? Man gisuma ma léegi, dama réglé, damay toog." Ñëwal jaay la. La Amina Poté woon ne Youssou Ndour, damaa dem ba kër Youssou Ndour, dem jënd ca pattam nga. Youssou Ndour grossiste la yoroon, man maa ko jënd. Vidéo bu ma waay def bëgg naa, parce que man maa opté siiw. Lu ma waay def bëgg naa, parce que man maa opté siiw. Su ma siiwul woon, kenn du xas sama yaay. Su ma siiwul woon, kenn du xas sama baay. Su ma siiwul woon, kenn du xas sama rakk. Man maa opté siiw, kon damay dékku réewu Sénégal bi, dama fiy dékku. Parce que xam nga lu tax ma dékku? Man xanaa xamoo man dama yaru jamono ji. Xam nga tax ma yaru? Biñ ñee coppat sama yaay tëj ci kaso bi, damaa ñëw jàng situation bi, jàng procureur. Ma xam ne procureur soxlawul ñii ñëpp, mën la soxla, parce que damaa réew nekk ci TikTok bi di wax lu ma saf, di def violation, di def domicile, di wax lu ne. Procureur ne kii il faut ma jug ci ay tànkam. Bi ma ñëwee ba liir kanamu procureur, Ndoye Maali Maram Ndoye, xool la ma xool sa kanam gi, xool jal Jóob sàngu maar fukki pénc ak juróom-ñaar, amoo caaxaan. Ci laa réglé sama bopp, lem sama bopp ba ron. Man dama daan saaga saaga ci internet ni daf ma daan commentaire lu naqari, ma saaga la. Dama daan xuloo chaque minute, coow li li muy bari bari, maa ngi xalaat sama conteneur ya ma dugal. Ma toog war a taal sama live, daan na ah, procureur avertir na ma de, la ilaha illallah, moo ma avertir kay. Fii ne bu ma taalee sama live, nekkuma Sénégal ba wax ay bal, su ma wàccee aéroport Sénégal jas procureur tampon leen. Ma war a wàcce rek joxe sama vie, sama passeport, ñu ne ma: "Mame Ndiaye, attestation pour procureur." Waaye ak maa muus, ma jël wax ji bank ba mu wow. Li may bëri histoire mu metti loolu ma muñ, li may bëri coow mu metti loolu ma muñ, li may bëri ay wax mu metti loolu ma muñ, parce que ragalu ma de. Nit man damaa muus, ma nga ma yar, sama maama ma yar, ma nga ca dex ba tëdd. Man sama maama ma yar, ragaluma, ragaluma ku ma taalal laaj ma taal. Mais damaa xalaat ay millions laa def ci sama conteneur yi. Bi ma demee bale si ñetti conteneur laa dugal, bii ma dugal deux ak benn conteneur ba nekkoon ci ndox ma, mu naati nekk sept conteneur. Ma xalaat xaalis ba, dama bëgg xaalis, man dama bëgg xaalis. Ma xalaat xaalis bi, ma xalaat benn conteneur bi li ma ci fere, xalaataat beneen conteneur bi, mu xalaataat, xalaataat. Ma ne man su ma taalee sama live bi wu écarté, wax ay bal, fëgg sama dënd, sama caq yëngu, mbaa xam ma ni bu ma wàccee Sénégal, procureur dina ma ne Mame Ndiaye, ba ma ne ko ah, mu ne ma kaay. Ma lem samay kaada, lem sama lépp, def ñaari vidéo. Te ñaari vidéo yi bi ma koy def, maa ngi suuraale ndax saagawuma, ndax boobu dama mer, acharnement bi bari na, mais maa ngi contrôlé. Ba ma waxee pare, xool naa vidéo bi ñeenti yoon doog koo dugal. Ngeen xam ne li dof nday waxul dëgg la. Ku dégluwul waxi ndey yi, dégluwoo waxi baay, di nga déglu waxi commissaire. Man ragaluma kenn, procureur laa ragal ak ay lam. Dama bëgg téléphone, war a toog rek wàcc jàkkaarloog sama téléphone, ñu tëj ma benn place ak ma toog war a def nii, tourné gis ñëpp toog, ma war a wax yëpp dund ba rëq na jàmbaaray waaj aw ma fu ma def bu ma vidéo woowee. Procureur yaa ma yéex a, yaa ma yéex, yaa ma yéex a yar kay. Yow maa xam nga ni procureur boo ma yar woon dinaa dëpp réew mi. Procureur ci jëmmu boppam non, moo tax kaay ñi mën nañ seen liggéey. Ku ne justice wu Sénégal mënuñu seen liggéey, yow dangaa neex. Kuñ ci jàpp ba bàyyi la ngay wax waxi def, dangaa ñàkk jom. Man kenn jàpp ma, kenn tëju ma, waaye procureur wax la wax ni ku saagal Sonko génn premier ministre daan ne ku teg sa café, ku teg sa café, kan moom moom café gi? Laa ilaaha illallaah. Ay waay Samba, procureur jàngal ma àddina. Premier ministre wax ma ay wax ne ma café gi ngay teg, café gi ku tegati sa café di wax lu la neex, di nga xam ne réew mi léegi dafa am loi. Kan moom moom wax jooj du man. Ma yedd sama bopp, li may réew réew réew, ma peng sumay cër, yedd sama.
Bopp daan ne man Mame Ndiaye Savon mënumaa liggéey ba egsi fii, doon xale di dimbali sama ndey, sama baay, sama bàjjen mënul dox, amul dépense, sama yaay liggéeyut, sama papa pël la, day xëy dem wuti ji ay ngooñ di xontu ay xaram, bàyyi na liggéey. Mu tourné xool sama encadrement lépp. Léegi yow buñ ma jàppee man mii, man gàncax gi, buñ ma jàppee dama coppet ni ko ci pëyi saxaar du xeeñ lu neex, ma réglé daal di péng samay cër. Man procureur ma yar, moo tax biñ doon wax naan Mame Ndiaye mënul muñ, dina tontu fu may tontoo. Ku jël xaalis bi mu amoon lépp def ko ci ay conteneur, war a ñëw korite gi dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk, teg sama Youssou Ndour, alma tablier bi ma toj marché bi, alma tablier bi ma toj marché bi, damay toj marché bi, wanteer wanteer. Waaye nit ku bëgg wanteer nga jël ko ci korite gi tëj ko, kooku rayoo ko, kooku yaa ko rey. Man jarul kon Yàlla di jël sama ruu, jarul ñu jël sama dara. Xam nga lu tax? Nit ku bëgg wanteer, juddu ci wanteer, yaru ci wanteer, dëkk si digg marché Zinc 2002 ba tey muy wanteer. Salaamaaleykum, Mame Ndiaye Savon ñëw na, li muy jaay baax na, daal 1000 francs, daal 200, daal 5 dërëm, xeesal baa ngi nii, diw baa ngi nii. Kooku nga ne ko coppe teg ko ci kaso bi, rayoo ko. Moo tax ma pénge samay cër de. Coow li li muy am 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 fu naan ma Mame Ndiaye dangaa jël sa xaalis bi def ko ci ay bagage. Ku ma naan Mame Ndiaye bul direct, soo directé da ma ne leen moo yéen man ñi ngeen di conseil, yéen neex ngeen de. Yéen balaa ngeen maa conseil ma conseil leen. Man ma war a wàcce aéroport Dia Seck ak toogaay vol ni mu méttee, ma ñëw war a joxe sama passeport, tamponné leen ma, ñu ne ma vous avez atteint à attestation. Ma ne leen attestation fa, ñu ne ma procureur. Waaye yow kooku reyul boppam. Moo tax ma pénge samay cër, ndax mënumaa liggéey boobu ba léegi ci réew mii, nekk fi di wax guddi di wax ba te xëy un bon jour bëgg koo yàq. Journal yi amuñu lu ñu wax, tapp ma, commentaire yi commencé, tànkatu laay fii commencé, ñii naan Jal Joob sàng maar fukki penc ak juróom-ñaar, ñépp taxaw naan ma, waaye maa ko deful. Daw ba rëcc ci ngóora la la dof nday way wayoon, tey laa ko gëm. Ku dégluwul waxi ndey, dégluwoo waxi baay, di nga déglu waxi commissaire. Waxi commissaire ma tënk ak waxi procureur. Ba pare damaa ragal bant bi, bant bi ñu naan tell, dama koo ragal. Wax fa dëgg Yàlla, yéen waa ki Mame Ndiaye yi di ànd ak man, wax naa leen sama bopp, réglé leen, ngeen jël seeni kii noir, wàcce arme yi, arme yëpp a raay fi mu ne, fair play. Ah, kii sama raq jàng may ay kër rek ak i fleur, ndeysaan walitaa sama raq ji tubaari kàlla. Fair play laa woote, waa Kim Roxu ak ku mu mënti doon, fair play laa woote, jàmm salaam. Ndax xam nga lu tax? Man bëgg naa bu ma génnee ci dëkk bii ba wàcc ci aéroport bii, fekk fi nag miis jooba jubba, fekk fi sama bàjjat Njaay jaata Njaay, surtout Alburi bi, fekk fi sama baay Mama Sekk Touba Couture jàpp la jéeri borom nag ak meew, ilimaani ilimaan yaay sa maam. Lii laa bëgg, lii ma taxaf te fair play. Xuloowuma, xeexuma, rayantewuma, dóorantewuma jaasi, defantewuma dara. Xam nga lan laa woote? Événement bi jekk munu solo sañse, takk samay verre, xam nga caga la, takk samay verre, seet sama lam yi softu, ma takk ko di tiitaru. Nit ñi taxaw ci buntu place, ma naan leen waa ci loolee ni yéen ci jaam Mame Ndiaye Savon, ñu mën naan leen tout est possible. Dugg ci biir ne leen loo leen bëgg ma jaay leen. Xeesal baa ngi nii, wanteer baa ngi nii, xale yi xees jongo ma mel ni la. Lii de laa woote, barke Allah ji Fallu Mbàkke, ku may neel problème nag duma la ko baal ba kuroog yombal xiyaam. Jël naa Sëriñ Fallu jumaa jaak nu ñu koy waxatee, jumaa jaak jàkka ya yëpp teg ko sama diggante gi yéen. Fi mu ne fair play laa woote, jàmm ak salaam. Mënumaa liggéey ba dagg, jël sama xaalis yëpp def ko ci ay conteneur. Maa ngi ni tey sama conteneur yi waroon a wàcc, signé moo ci des, ndax daa demoon magasin, parce que man maa dem tukki, affaire yi dugg magasin, ñu war koo signé. Ma toog di ko xaar, ñëwul. Yaa ngi dégg, ma toog di ko xaar, may wax ay wax yu rëy. Maam Ndiaye yaa tàppet, ma ne la merci. Léegi dangaa réglé, ma ne la bëgg naa. Bàyyi nga coow, ma ne la bu baax. Xuloowu ma, xeexu ma, reyantewu ma, dóorantewu ma, jaasi mbejantewu ma, defantewu ma dara. Xam nga la laa woote? Fair play. Su ma paree ci loolu, damay ñëw ci Fou. Xale yépp a ngi naan Mame Ndiaye Savon ak Fou dañoo sëy, dugg na fii, génn na fii, bientôt. Fi mu ne nii Dañuy jékki ji sax gis ma woon. Dem naa ba may sama bopp fii ne dañuy jékki ji saa rek gis ma ma. Waaye nag bu ma kenn sosal, bu ma ëmbee kenn bu mu ne carrément kii dafa ëmb wala kii kat mu ko ëmbuma, dama am jëkkër. Na leer sénégalais, sama papa yëgu ko, sama baay yëgu ko, sama ndax jeeg laa, damaa maye sama bopp deuxième fois. Santal leen ma ko, ngeen gërëmal ma ko, parce que joué na ci sama carrière, jàppale na ma, yedd na ma, wan na ma àddina. Su ma bëggee def mu ne ma bàyyil. Moo tax nit booy ànd ak moom na la amal njëriñ. Nit njëriñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njëriñ. Yaa ngi dégg? Su ma paree foofu damay ñëw ci Kaliphone Sall. Man nag duma gërëm Kaliphone parce que man ak Kaliphone du ñu déggante. Barki Seydina Muhammad Rasulullah laa leen giñal, billaahi wallaahi wal kitaab. Xam nga Kaliphone kañ laa ko gëj a dégg? Mooy jour bi ma yéegee woon ci laay fam ba di xulloo, te loolu mat na 5 weer. Ci laa gëj a déggante Kaliphone parce que man maa ko woon ni ko dugal ma ci sa live. Live bi demande yi bari, ma woo ko ci téléphone am pour mën a wax ci direct bi. Mooy coow la. Barke Alaaji Fallu Mbàkke laa la giñal, ci laa gëj a gisee Kaliphone, ci laa gëj a déggante Kaliphone ba suñu jonn Yàlla tey jii. Barke Seydina Muhammad. Démb nag bi ma wàccee, ma woo ko, jotuma ko, ma bàyyi ko message. Message boobu la jël posté ko, ndax yaakaar naa ñoom Kaliphone Sall kuy séq ak ñoom na leer. Ndax Kaliphone Sall, kaay ma wax leen nag benn affaire, ci lu leer rek lay dox. Ndax nee na dama def erreur parce que warumaa wax. Yaa ngi dégg? Bi ma defee erreur mu daal di Maam Ndiaye. Léegi nag sama waa kim bi dañoo réew, ñu saaga ko, wax ko lu neex, mu ne bu ngeen ma saagaa Maam Ndiaye laay teg fii saaga ma. Te boobu ba tey déggante wuñu. Xëy na kay gis na 5 weer, xaw ma 6 weer, ñu ngi asaar nañu ci man di wax, deret yëngal ko. Ndax nit ku baax la. Man fii laa xamee ne nit ku baax la, parce que bu dul nit ku bon day topp di asaar nawu ci man. Mais biñ ma waxee li may wax ba pare, te moom lu mu xas ba wax ba pare, pare na ci. Ci laa ko woon nag remercier ko, di ko sant bu baax a baax. Adamo, man ak moom du ñu déggante, dama ko bloqué woon. Moom tamit la même chose comme Kaliphone Sall, du ma déggante ak Adamo, waxtaanu maa moom, jëfante ma, ndax Adamo imbécile la. Adamo sama xaritu benn bakkan la. Ma wax leen ko tey encore une fois, sénégalais, Adamo bi ma doon sëy nekk ci groupe WhatsApp bi di wax chaque jour, muy ngor gi ma téye woon ba defaral ma ko. Bu leen bloqué kenn, dee leen miite, bu leen bloqué kenn. Fi ne bàyyi naa bloqué, bàyyi leen bloqué, yéen ñëpp bàyyi leen bloqué. Yaa ngi dégg? Tey moom moomu moo yor sama lépp, man noonu laa mel. Léegi nag Adamo, looloo tax ma jàpp ko, ndax damaa sonnoon, doon jàmbaar, nekk xale di sëy, aw ma benn problème nag ak sama jëkkër. Mais Adamo daf ma gis xale yu groupe bi ñëpp kenn amul jëkkër, kenn deful dara, mu gis ma man ma nekk xale am jom di sëy. Adamo doon yërëm ma, di yëkkati xaalisam di ma ko may. Moo tax chaque jour ma ne leen Adamo lu ma def ci àddina bëgg naa, parce que Adamo daf ma daan dimbali man, di ma may xaalis, di ma may xaalis, parce que dafa xam fi ma jaar ak moom. Rox maa ngi moom ñoo dëkk Pikine. Rox du ñu déggante, Rox du ñu déggante. Man numéro Rox bi ma yor boobu, yor Rox du ko wuyoo, dama koy bàyyil message ay fan, su ko xoolee dama yow Maam Ndiaye, man numéro bi xaw ma lan la, sama doom yee ko yor. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Te bi problème bi amee dafa sonn Rox. Ba xamee Rox dama daan toog nit ñi di asaar na mu ne mu jékki-jékki saa woo ma di jooy. Rox moo gën a rafet xol ci àddina. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, du bëgg li leen neex moo tax may wax loolu. Man xam ngeen ni lu ma wax ci àddina dëgg la, du ma fenal ku Yàlla di bind, ndax damaa bëgg bu koroog yombal xiyaam ma tëdd ak sama loxo ndeyjoor bii, te buñ ma laajee dara, Yàlla bu ma Yàlla topp ci lenn, du ma fenal kenn. Te bi coow li amee, bi problème bi amee, daf maa woo après yedd ma ne ma def ko erreur, ndax nit boo ko defalee dara. Rox su ma wax lii de, ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma dangaa def erreur, mu ne ma man damaa juum parce que waruma lu woon dugal ci sama direct parce que dangaa meroon. Waaye nit même boo ko defalee dara waroo toog ci internet bi di ko wax. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma nag luñ la wax nangul, ndax man mu may xas di ma saaga te sama yaay daa génn àddina, ma koy baalu àq ci loolu. Loolu rek laa am ci lu may baalu àq. Cheikh Ahmed Cissé du ma dégganteeg moom, nee na daf maa woo jotuma, parce que man ku ma xam-xam ne du ma wuyu téléphone, du ma wuyu appel. Man kenn du génne sama vocal parce que du ma wuyu ay téléphone. Mais moom dafa juum ci benn côté, xam nga, te bëgguma sax di ci ñëwaat parce que nettali histoire day indi ay histoire, bëggatuma loolu. Moom gis na 6 mois ñu ngi asaar wu ci man, te man xam ngeen nit man Maa raw kaani sadam, bu ma génnee wax benn wax rek day laal xol. Waxu xaj yooyu maa ngi ciy jéggalu, di ci baalu àq. Bu dee dama koo wax metti leen, jëlewuma ci woon lu metti doomu aadama, parce que man mën naa xulloo mais mënuma jàpp. Man Maam Ndiaye mën naa xulloo, boo ma fekkee fi may xulloo danga naan kii day rey nit. Damaa mën a xulloo, damay xulloo ba simmeeku ba set, taxaw ci kaw taabul yi, kenn du ma téye. Maa sa bu ma fa daan xulloo damay taxaw ci kaw taabul yi, kenn du ma téye. Waaye àdduna maa ci gën a rafet xol. Lu ma defanteeg nit ki, bu ma xëyee fàtte naa ko. Bu dee sama xol bii, man Maam Ndiaye Savon, jàppal naa ci kenn lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla na ma safara jël àddina. Man noonu la amee. Moo tax man xam ma day jafe. Sama maam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana yi firdawsi, danaan wax naan bis booy dee sa làmmiñ bee lay rey. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ndax xam nga lu tax? Damaa nekkoon xale, duma wan baat. Suñu kër maa fa gënoon ndaw, gàtt, xees, leel, aw ma karaw, mën a sol lu gàtt, bangiral, sama gémmiñ gi gudd, ma mën a wax loo ma wax duma ci delluwaat. Ni koy xëy wax ma dara, mu wax la ba wër la, sa maam ne laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, bis booy dee sa làmmiñ bee lay rey. Te dëgg la. Pourtant mag lu ma mës a wax ci àdduna looloo am. Sama maam mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, loolu la ma daan wax. Maam Ndiaye Savon, ma ne ko am maam mu ndaw lañ ma doon wooye, ne ma bis booy dee sa làmmiñ bee lay rey. Damay wax rek. Man bu ma tëddee samay wax dem, bu ma toogee samay wax dem, bu ma taxawee samay wax dem, bu ma jëmbeeloo samay wax dem. Loolu moom bu yeboo ngeen baalee ma ko àq, damaa mën a tontu, mën a wax. Loolu la ma Yàlla bindee. Te waxandoo maa nit bu ma gis ngeen sànq ba léegi maa ngi wax te naanu ma. Te damay wax suba ba jant soo ba pare. Rab bi ma am moo soxor, day taxaw rek. Ma rab bi ma am day taxaw rek. Ba pare rab bi ma am day jaddi jaddi, rab bi ma am du taxaw. Nii rek lay def fii ba suba. Nii ngeen toogee yéen di tàppate fii ba suba, man maay wax ba ñuy noddu fajar, yéen ñëpp dem julli ji ba ñëw may wax. Loolu la ma Yàlla bindee, damaa bëgg wax. Bi ma nekkee xale raba ma dugg. Rab bi nag rab bu bon la, parce que damay taxaw rek di wax. Bu ma taxawee samay wax dem, bu ma tëddee samay wax dem, bu ma toogee samay wax dem. Damay xëy di wax rek. Léeg-léeg ma direct ba kenn ñëw daan ne ma doo dagg direct ba kanam, du ma sonn. Noonu laay jëndee bagage. Gis nga bu ma xasee tukki dof laa fi ne, bu ma la nuyoo sama loxo yi da ngay foog damaa nekkoon foofu ñu may raxasloo ak duus. Damay xëy suba ba jant soo di dox fu day jékki-jékki saa rek wéeru, ma ne ko nañ dem. Du ma sonn, noonu laay liggéeyee. Damay xëy di wax, du ma sonn, ba pare du ma xiif, damay naan ndox ak café. Lii la ma Yàlla bindee. Moo tax sénégalais il fallait que ngeen comprendre ma, ndax man duma ni su kase, ndax ku nekk nitu kase du xëy di wax suba ba jant soow. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee ñaari parole rek doyal. Mën naay wax nii ba jàkka ji nodd, ba ñu julli ba pare, ba nit ñi dem marché, ba sóor, ba taal, ba baaral, may wax. Lii la ma Yàlla bindee. Damay xëy di wax rek. Bu ma taxawee samay wax dem, bu ma toogee samay wax dem, bu ma tax su ma si jotee samay wax dem. Nii la ma Yàlla bindee depuis ma nekk xale. Mën naay wax fii ba suba te du ma sonn. Léegi nag noonu laa daan xulloowee sama moroom. Bu ma xulleel moom dama lay gañe, boo ma songee ma gàjj la, xeex bi jeex. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, jikko ji nekk ci man te baaxul, Yàlla na ko Yàlla dindi, ndax nit gënumaa baax. Sama maam moo daan wax naan bis bu ñu dindi woon xol yépp teg ci palaat bu ñuy jaay, moo njëkk a jarle, ndax xol bu rafet. Maa siiri man xol bu rafet a tax démb ma ñëw sama yaay di wax, ma ne ko yaay baalal ñépp. Kumba ja di daanu ay yées, ma ne ko loo bëgg? Noonu laa mel. Moo tax man sama genre gi bu ñu doon jàpp mer mun mënoo rey nit. Man du ma jàpp mer. Man moo tax Yàlla damay teral chaque jour, parce que du ma jàpp mer. Man nit ñi xol bi ñu yor ak hypocrisie ak mën a jàpp, man jàpp ma dara. Sénégal maa ci gën a baax, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Damaa baax, damaa baax bañ jàppee ma dof, damaa baax ba ñu foog ni dama waye de, damaa baax ba ñu foog ni damaa ñàkk fay, damaa baax. Moo tax Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Man Maam Ndiaye Savon ak maa baax. Sama téléphone baa ngi déchargé, waaye ak maa baax. Man damaa baax a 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 baax ba xam ne man damaa baax. Waaye li sama jikko mënuma koo dindi, muy pànk bari histoire, ku mën a cottu mën a la cottu, waaye loolu jeex na de. Sama rab bi de, bu soobee Yàlla di nga toog donkaasi di jotaay teraanga. Bu dee dangaa toog di nga taxaw, bu dee dangaa taxaw di nga tëdd, bu dee sangoogoo di nga sangu, bu dee sologoo yére di nga sol yére, bu dee parfum woogoo di nga parfum, parce que damaa sonn. Man maa wàcc samay arme, sama arme yépp a raay. Lii laa woote, barke Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare Sénégal maa ci gën a neex, damaa mën a waxtaan neex.
Barki yonent bi, lii moom laa xamoon ni moom bu ma tëddaalee moom du ma nelaw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq, di leen wax nit laa te nit day juum, te nit mënul bañ a juum, Yàlla rek moo dul juum. Te fi mu ne nii coow léegi lépp daf maa dikkee ay seet, ma toog donkaa si gi jotaay teraanga, mën naa leen a seetal yéen ñëpp ndax dof la ma dikkee. Man kenn xamul lu ma dal, man damay.